Mais dama ci xaw a am jaaxle parce que coow lu fi am tey yëpp ak jàpp beeg alkaati yi jàppante ak nit ñi, man dama xamul lu ko waral. Parce que ci sama xam-xam bu gàtt, mbiru Diaz, Barthélémy Dias boobu ngay wax, foog naa dañ ne dañ ko waroon atte ca bi mbir bu biñ ko jundee. Man bi ma ci gëstoo, may gis ne mbir moomu atte nañ ko ba pare pour une première fois. Après, Barthélémy Dias def appel sur les intérêts civils. En fait, li muy contesté moom, mu ne liñ ko condamné 25 millions pour mu dàmpe ko famille Ndiouga Diouf, loolu rek la contesté. Mais tëj bi ñu ko tëj 2 ans avec sursis, dont 6 mois ferme, kooku d'accord na ci parce que defu ci appel. Procureur de la République moo d'accordul ci tëj boobu parce que dafa estimer ne tuuti na, moo def appel. Procureur de la République moo def appel au plan pénal, mais Barthélémy Dias deful sax appel au plan pénal, il a fait appel sur les intérêts.
Mais kon convocation bi ci ban appel la aju?
Déglu rek, maa ngi ñëw. Bi ñu ko attee ba pare, mu def appel yi ñëw. Xam nga ban date lañ ko njëkk a évoqué devant le tribunal? 25 septembre 2018, maanaam ëpp na 3 at tey lañ ko évoqué. Ca yëf yi sax plaidé nañ ko tribunal, ay avocats am plaidé nañ sur les exceptions, maanaam affaire yu nullité. Plaidé nañ ko le 16 juin 2018, tribunal rejeté exception yi le 25 septembre 2019, première phase boobu. Xam nga donc loolu, muy avocat bi, muy client bi, ñëpp xam nañ ne yëf yaa ngi fi depuis 3 at. Ñu xëy suba, avocat yam bind ci Facebook am daa di ne bi Barthélémy Dias déposé candidature am ci guddi, ci ëllëg sa dañ ko convoqué tribunal. Loolu boo ko déggee dafay mel ni ñu ngi soog a convoqué Barthélémy Dias tribunal. Foofu la coow li jógee. Ca fekk 3 at avocat yi ma ngi dem di dikk, Barthélémy ngi dem di dikk ak ñeneen ci mbir mi. Loolu indi jaxase ci esprit nit ñi, ñu foog ne donc dañu lié atte Barthélémy Dias ak élection yi, ca dara amu ci. Dañ def nouvelle convocation parce que tribunal bu la convoqué ñëwuloo, wala mu convoqué date boo xam ne boobu audience amul ci matière pénale, dafay def nouvelle convocation.
Léegi Léegi nga baal ma, dafa am lu ma bëgg a laaj ci loolu, mooy ci li ñu xam.
daf lay convoqué waat.